Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.
Mbokk yi, asalaamualeykum. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, waaye ñoo ngi leen di ziar it. Saa bu ndaje yu mel nii amee, na leen leer ne ba ngeen defee seen xel ne war ngeen a ñëw ci ndaje mi, keroog ba ngeen ko nisaree ba bi ngeen di yegg si fii, lépp lu ngeen def rek na leen leer ne lenn lu ci nekk mën ngeen ci amee ngërëmal Sëriñ Touba. Ba ngeen ko nisaree ak léegi, ba ngeen bàyyee ko ci seen kër yi sori yi ak léegi, jéego bu ngeen seqi ne leen leer ne ay teebay kese lañ leen di bindal barke Sëriñ Touba. Ndax xam ngeen lu tax? Li leen ko jaral moo ko jar, muy Sëriñ Touba Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul. Ndax kat li tax suñu ndaje yii, li tax ngeen di xam ne yéen soxna yi war ngeen a sant Yàlla bu baax, dolli ci li ngeen doon sant, ndax Sëriñ Touba nangul na leen yéene ji ngeen am ci liggéeyal ko. Ndax nii ngeen wuyisee ba saal bii ngeen di gis, li ci nekk ci ay place ëpp na junniy place ngeen toog ci, te ba tey am na ñuy ñëw. Moo tax ma ne leen jataay yu mel nii bu amee xat-xat yi, liy niru coono, liy niru ay jafe-jafe, nañ ko jaayante def ko àddiya Sëriñ Touba. Ndax mag ñi dañuy fàttali ne bi sëriñ bi sanc fii ci dëkk bii, taluñu woon a nelaw, taluñu woon a lekk, taluñu woon a naan. Sëriñ Touba nekk na fi ak góor Yàlla yi, bu ñu xëyee di yëngu, bu ñam duggee ci seen làmmiñ, këmmub cere lay doon ak kubéeru satala ndox ba ëllëgati. Du ñu yëg xiif, du ñu yëg mar, du ñu yëg coono. Xam nga lu ñu daan yëg? Sëriñ Touba. Ndax loo yëg danga koo tal, te yéen ku xool seen toogaay bii xam ne yëg ngeen Sëriñ Touba. Waaye nag Sëriñ Touba delloo na leen ko de, ndax keroog ba Touba ca kanam wootee, yéen a ci jiitu. Jiitu gu ngeen ci jiitu nag, li tax ma leen di wax ne war ngeen a sant Yàlla dolli ci li ngeen doon sant. Gis nga, teew am na solo lool, waaye Serigne Saliou dafa waxoon ne dama bëgg a defar 200 kilomètres de goudron. Daawuma leen laaj ndax joxe bi dafa jiitu. Tey nag dama bëgg ñu defar 200 kilomètres goudron. Waaye yéen seen joxe dafa jiitu seen teewaay bu am solo bii. Ndax gis nga 200 yi nga xam ne moom ngeen doon jox Touba ca kanam, war ngeen cee dolli sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax gis nga tey Kër Gol, bari na ñoo xam ne xamuñu fan la Kër Gol nekk. Diggante Kër Gol ak fii gën jaane war na mat 10 kilomètre ak 2. Waa Kër Gol ci jamono yi yées rek, boroom kër boo sa soxna fëgg toll ci diggante, toll ci mat, sa bopp bi day ubbu, ndax yoon amul, waaye foo fajoo amul. Kër Gol lañ daan jógee, bu ñu amee tawféex dinañ am sareet di jukki-jukki ba xayra doog a mën a am bërëbu fajukaay, wala ba hôpitalu Njaay doog a mën a am bërëbu fajukaay. Fi ñu toll nii, soxna yi war ngeen a dolli sant Yàlla bu baax a baax a baax. Bari na ay soxna yoo xam ne seeni nawle lañ, dañoo ànd ak seen borom kër, Ñëw wuyu si woote ku tedd kii Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul. Ñàkk barabu fajukaay tax na am na ci ñoo xam ne ci kaw saret la ñu wàccee liggéey. Am na ci ñoo xam ne ci saret bi laataa muy dab barabu fajukaay bi gën a jege ci la ñu muccee, seen doom yi ci saret ba la juddoo. Am na ci ñoo xam ne seeni doom ci yoon wala des. Tey seen 200 yooyu tax na loolu gàntal ngeen ko. Ku yëng korgol boo geestoo barabu fajukaay baa ngi ci sewet, te loolu Yàlla ak yéen a tax. Kon loolu yaakaar naa ne jar naa daw ba fat. Li ci gën a yéeme nag, boo demee Bobareel, loolu moo leen daloon. Seen 200 yi tax ñu def fa barabu fajukaay. Boo demee Daaru Xadim, boo demee Lansar, ndax Touba ca Kanam dafa xool ne soxna yi ñu mat a bàyyi xel lañu, ndax xam ngeen li nekk ci mat 9 weer nga war a am fooy wisitoo mu tëla ticc, nga war a am fooy xoolee kër docteur bu la leneen dalee mu tëla ticc. Yéen soxna yi tedd yii nii ngeen mobilisé woo, ngeen mobilisé wu nekk ci gannaaw Touba ca Kanam, jox ko 200 ba mu tabax lu toll ci 6 barabu fajukaay. Kon war nañoo sant Yàlla de. Li ci gën a yéeme nag mooy barabu fajukaay ya dañ koo équipé ba def ci ay échographie, nga xam ne tey di nga mën a wisitu, di nga mën a xam doom ji nga àndal ba xam ndax ni mu toogee baax na wala baaxul, te loolu Yàlla ak seen 200 yee tax. Gis nga jaayante bii ngeen di jaayante ci social. Ànd nañu ak sëriñ Mourtala mu sëriñ Abdul Fatah mu sëriñ Fallul ci barab yoo xam ne jàpp naa ne yéen ñëpp gis ngeen image yi. Ay soxna yoo xam ne amuñu néeg, ay sëngal la ñu def, uti saaku, uti sànke bu yàqu, laxas ko ci bant yi. Buy taw dañuy taxaw ba bër set, bu ñu xëyee weer seeni sër. Ci ay carton la ñuy tëdd. Xam nga ko amul néeg, barabu suturukaay doo ko am. Moo tax ku nekk ci sa salle de bain mu yaatu lool, nga mën a dem, mën a dikk, mën a xool sa bopp, gis sa bopp ci seetu bi, na sa xel dem ci ne am na sa nawle yoo xam ne ñu ngi fii amuñu fu ñu tëdd. Am na sa nawle yoo xam ne ñu ngi fii, bu ñu bëggee suturlawu dañuy génn dox ay kilomètres. Wallahi lazim, Yàlla ak jaayante gi ngeen def ci social tax soxna yooyu Touba ca Kanam dem tabaxal leen ay néeg, yemu ca mu tabaxal leen ay barabu suturukaay, te loolu Yàlla ak seen jaayante bii moo tax mbokk yi. Moo tax ma ne bu leen yëg coono, yëg leen Sëriñ Touba, ndax loo tal wala loo yëg da nga koo tal. Te yéen ku xool seen toogaay yi xam ne Sëriñ Touba képp ngeen di yëg. Yàgg ngeen a daje de, ndaje mu nekk dem ngeen ci, dem ngeen ci mbootaay gu ne, waaye ndaje mii yéen ñëpp ngeen bokk benn melokaan, bokk benn jubluwaay, ba pare di ñukki ci seen gafaga 200 di ko jox Sëriñ Touba. Tax na barki démb jënd nañ 3000 làmp ren, daaw 2969 ci ay làmp yoo xam ne seeni 200 yee tax. Am na koo xam ne nee na ba mu feeñee jamono ak léegi am na lu ëpp 60 at, waaye nii mbeddam mi leeree musu koo leeree, te loolu Yàlla ak seen 200 yee tax. Bëri na soxna yoo xam ne bu guddi jotee daawuñ génn, bi làmp yi tàkkee dañoo génne seenum njaay ci biti. Am na soxna soo xam ne dafa ne Sëriñ Fàllu, man de dama daan def saa bu ma delloo mu ëpp ndax lëndëm gi, waaye làmp Touba ca Kanam yii tax na maa ngi nii ci mbedd mi, lépp lu may def dafay leer nañ, te loolu Yàlla ak seen 200 yee tax. Moo tax seen toogaay bii toogaayu sant Yàlla la, seen toogaay bii toogaayu gërëm Sëriñ Touba la, Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Te mbokk yi, seen 200 yi des na de. Xam naa ne am na ñoo xam ne saxaw ga la ñu dëkk. Keroog ba Sëriñ Touba di wut fu mu wéetalee boromam ba bokk yi di ko wër, pël ba ko gis fa mu ko gisee, déeg boobu nga xam ne mooy déggu sexaw ga, déeg boobu nga xam ne déggu cosaan la, tey jii boo fa jaaree tali Touba ca Kanam jaar na fa ba romb déeg ba. Te xam ngeen ne foofu bu masaana taw xalaatu leen a génn mbedd ma, kenn du fa jaar.
Te li nekk ca gannaaw sexaw ga kenn xamul nu mu toll, ndax mu soobee nga fa. Tey Yàlla ak seen 200 yooyu tax na ñu defar yoon wi ba saa su jeeg yi xëyee bara dem marché, ñoom ñooy tànn sa bu la neex, sareet ngay jël wala kaar ngay jël wala clando ngay jël. Te am na temps yoo xam ne kat dañ leen daan fayu lu seer te du ngeen gis lu leen yóbbu. Waaye tey Yàlla ak seen taxawaay, yéen soxna yii ak seen 200 yooyu, tax na Touba ca Kanam def ko tali ba nawet bi ku mu neex nga dem, ku mu neex nga dikk. Yemuñu fa de, 200 yoo xam ne dinañ leen utal ay làmp, làmp yoo xam ne ñooy taal seen bopp, bu lëndëmee ñu tàkk, bu leeree ñu fay. Touba ca Kanam fàggu ci daaw 1960 ak lu topp. Ren mu fàggu ci 3000 làmp, ñu def ko ci quartier yu bari te dese nañ ay làmp. Yàlla ak seen 200 yi tax, Yàlla ak seen 200 yi moo tax tey bëri na ay daara yoo xam ne sëriñ daara yaa ngi fii. Dëkk bii borom daara taxoon mu sos ko. Tey seen 200 yooyu tax na ñu dem fekki ay daara yoo xam ne dongo yi dañoo tumuranke woon fu nu fanaan. Yàlla ak seen 200 yee tax ñu tabaxal leen ay barab. Dongo yi dañoo tumuranke woon fu ñu jàngee alquran. Yàlla ak seen 200 yay tax. Mais yéen seen 200 yaa ngi bëgg a riis de. Xam nga lii ñàkk cee bokk wóorul. Nañu xalaat saal bii ñu nekk, ñun ñi fi nekk ñëpp, bu kenn ku ci nekk génne woon 200 teg ko ci kanamam, def ko àddiyee Sëriñ Touba, li mu mën a ko bëri. Kon ndaje mii ngeen daje, sant def leen ko, sant sunu borom, sant leen ko de, ndax kat bëri na ay soxna ci dëkk bi ba tey am na ñoo xam ne tàbbeeguñ Touba ca Kanam. Dina baax nag tawfeex gi ngeen am ba Touba ca Kanam jaral leen ngeen jóge fi sori ñëw, ñii am fuñ toog, ñii amuñu fu ñu toog, ñii seen toogaay xat, ñii taxaw ca kaw, ñu leen di utal fu ñu toog te yëgu leen ko, di yëg Sëriñ Touba. Te bu ñu leen laajee ngeen làmb seeni gafaga génne ko, loolu xam ngeen ne yéen de am ngeen ngërëmal Sëriñ Touba yéen. Ndax sëñ Muntaxa ko wax de, Sëriñ Muntaxa moo ne mbooleem loo xam ne Sëriñ Touba daf koo bind ci Matlabul Fawzayni te ñaan ko, te sëñ Modou Moustapha waxoon ne li Sëriñ Touba ñaan te gisuma ko, moom laa gën a gëm ni kaasi café bii ma yor sama loxo. Sëriñ Muntaxa nee na lépp lu sëriñ bi ñaan ci Fawzayni, nee na yéen waa Touba ca Kanam wala ñun waa Touba ca Kanam danañ ko sàmm, danañ ko toppatoo te danañ ko dundal. Sëñ Muntaxa ko. Te seen toogaay bii nag dafa bokk ci sàmm loolu. Moo tax ma ne leen yéen li ngeen war a def, yokkaat ci li ngeen doon def, mooy képp ku ngeen gis xiirtal leen ko ci Touba ca Kanam. Benn sànni la nga di ci jam ay picc yu bari, ndax seen 200 yi tey sowe na ay bakkan, seen 200 yi tey dalal na ay xel, ndax ñun ñëpp xam nañ mbeddi Touba yi ni mu lëndëmee ba Sëriñ Muntaxa waxal ko boppam. Seen 200 yi tax tey ñu taal fa ay làmp mu leer nañ. Seen 200 yi tax tey daara yi ñu dem ca, ñii ñu tabaxal leen ay bërëbu suturukaay, ñii ñu tabaxal leen ay mbaar yu ñu jàngee, ñii ñu tabaxal leen ay néeg yoo xam ne ca la dong yi fanaan. Te loolu lépp Yàlla ak seen 200 yee tax. Kon yéen xam ngeen ne kenn mënu leen a fay. Xam ngeen ne yéen Serigne Touba képp a leen mën a fay. Te yéen bir na leen ne Serigne Touba ngeen leen di fay, ndax ba ngeen dalee di joxe 200 yeeg léegi lu ngeen yëg ci yéen du yokkute. Ana kan moo fi tàmbale joxe 200 yi ba pare di yëg leneen lu dul yokkute ci yaramam? Amul, amul de, amul. Kon xam ngeen li des mooy nañu xiirtal képp ku ñu xam muy joxe 200, waaye nañuy xiirtal sunuy njaboot. Bu ñu amee juróom denc, bu ñu amee 10 denc, bu ñu amee ñor 10 denc, bu ma tee 200 ñu ne saa ndey nga ne naam, ñu ne la jëndal ma Touba ca Kanam. Saa ndey sax moo gën a dal xel, ndax fii saa ndey yi rek a fi nekk nag. Ay moo tax yéen barke Sëñ Touba, yéen lislaam bu dul woon yéen, li wérte wóor mooy fii mu yegg si du fi yegg si. Gis nga yoon wi tamit kenn musu leen fee ëppale. Soxna Jaariyatullaahi mooy liggéey liggéey bu rëy bii. Gis nga impossible n'est pas Serigne Touba.
Touba ca Kanam wane na ko. Kon gàcce ngaalaama soxna yi, yal na Yàlla guddal seen fan, yal na leen Yàlla may wér, yal na ngeen fi yàgg. Xam ngeen lu tax? Yéen bu ngeen wéree yàgg fi, li Sëriñ Touba bëgg ci dëkkam bii day am. Ñun mënuñu dara lu dul gunge leen, mënuñu dara lu dul ñaax leen, mënuñu dara lu dul soññ leen. Waaye bir nañu ne soxna su toog fii tey bu sañoon 2 milliards, 2 milliards yooyu may wax, bir na ma ne wallaay soxna si boo ko mënoon joxe da nga koy joxe, barke Sëriñ Touba, ndax seen xol weesu na foofu. Kon nag waa Touba ca Kanam, fu ñu toog di waxtaan, dañ leen di ñaanal, dañ leen di sant.
Wajalilaayi maskani tuubaabaat misras mi abijaayi xayri manabaat.